Mbokk ñi nga am mbégte ak kontaan bu baax ñu jàkkaarloo ci yéen. Yéen ñuy suivre à travers ETDR ak li ci Rewmi TV. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ni mooy Maris, seet fi champion ndaanaan Balla Gaye 2.
Ndiaga de doon na ko bëgg waaye sama benn xarit.
Ginnaaw bu Ndiaga Dolé amee belle victoire bi ci diggante ak ki nga xam mooy ordinateur, tey nag mu ñëw rendre visite ki nga xamante ni mooy xaritam, doomu ndeyam Balla Gaye 2. Ñoom ñaar nag yàgg loon gis yenn combat yi nga xamante ni Balla Gaye di koy bëre, ñuy gis Ndiaga di gis Balla Gaye.
Sa yoon ñëw ci wax rek li nga war a wax. Lii la ngeen def.
Ku nekk nag xam ne tey jii nag Ndiaga dafa ñëw jël drapeau beeg ànd ak le monument de Guédiawaye muy Alaaji Liiru, ñëw fa seen a seet si xaritam, frère am, ginnaaw mu bëree ki nga xamante ni mooy Siteu ba pare.
Ndiaga.
Mbokk bi ñu guddal nag, Liiru ngi fi, le monument mi ngi fi, Ndiaga ngi fi. Si kan lañu njëkkee? Alaaji Liiru le monument mi ngi waaj màggal ginnaaw.
Neel Amath, neel Amath, neel Amath doon naa ko.
Alaaji Liiru, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw sëriñ, maa ngi lay fay. Ma sant Yàlla ak yonent bi, sant sama ñaari waajur. Jërëjëf Sëriñ Touba, jaram maam Cheikh Amadou Fall. Maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu sa gaay yi nga àndal fii. Ndiaga nag vraiment def geste bu rafet. Barki fan yëpp mi ngi may woo, dama bëgg seeti Balla, dama bëgg ñu ñaar ñu ànd. Vraiment ma ne ko amul benn problème. Vraiment tey looloo ko tax a jóg pour seet si Balla, xam ne ñoo bokk Géejawaay, doomu ndeyam la, xaritam la, yàgg nanu. Te vraiment tey geste bi mu def nice na trop, te ma soke ma kontaan ci trop.
Ndeysaan.
Mu jóge ci ndam lu rëy, wax dëgg Yàlla moom it. Vraiment ne ma daal dama bëgg a seeti Balla, te su may seeti Balla yow laa bëgg a àndal. Vraiment ñëw sama kër jël si ma tey, ñu ñëw fi, mu ñëwoon pour seet si Balla. Ma di ko rafet lool te di ko ñaanal li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. La ma ko doon wax rek, nee naa ko làmb ji kenn mënu la soo gëmee sa bopp, te champion nga, ndaanaan nga, tàkkusaan bu ne am nga fi, làmb moo tëradi. Waaye nag tey la ma ko waxoon tey moom gis na ko, ndax mi ngi prouvé.
Gis na ko.
Ndax soo gisee fu mu jógee ci combat mi mu jógee rek, wax dëgg Yàlla ba mu génnee ci kalaaf baag léegi, alhamdulilahi rabbil alamina, ay champion lay dajeel ñu të. Waaw, ñu xam ne koo jox avance am mu ne ko jàllale ko ca xaj. Waaw, Ndiaga di leen jël vraiment ci barke de moo jaay, gis na dem def ordinateur.
Jël la.
Waaw, ñu koy félicité bu baax a baax, di ko ñaanal, wan ne ñun ñëpp ñoo bokk Géejawaay, drapeau bi la ñuy porté, deretu Géejawaay moo ñuy yëngal.
Waaw. Ndeysaan.
Su doomu Géejawaay jógee ñëpp jóg. Tey geste bi mu def dafa rafet, ndax xam ne tey ku ne Balla ne mooy Géejawaay te mooy làmb.
Dëgg la.
Tubaarikàlla macha Allah, waxuma Géejawaay rek, àdduna laa lay wax, ñëpp ko bëgg, amul noonu fenn.
Moom Balla Gaye, moom Balla Gaye 2.
Waaw, amul noonu. Ku ko bañ rek wala nga contre ko rek daa daan sa mbër.
Dëgg la.
Ku ko bañ wala nga contre ko daa daan sa mbër.
Waaw, ay kii la, yóbbante la.
Waa non, dama lay wax, ku bëgg nga jël, ah, ku bëgg nga jël. Ku bañ Balla Gaye 2 daa daan sa mbër. Ba muy nekk 25 ans la ñu indi roi des arènes Géejawaay. Géejawaay suñu déggee roi des arènes, Balla Gaye 2 tax.
Mooy 22 avril.
Ki fi toog 15 ans daanul, koo ko wax mu ne ay conseil laa soxla, mu ñëw benn tàkkusaan daan ko ci ñaari jël. Kon ku yóbbu ne ko jàkk te bañ koo piis, di ko ñaanal.
Liiru, yaa ngi gaaral de.
Non, dama lay wax, ku bëgg nga jël, di ko ñaanal Yàlla lafal ko cat. Lii cat la rek, du dara, cat la. Dañ koy sante Yàlla nag bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, dañ koy sante Yàlla. Waaw, di ko ñaanal Yàlla mu wér ak jàmm ba diggaat ci biir terrain bi. Su boobaa ñu xam lépp dëgg la.
Macha allah, macha allah.
Jërëjëf.
Am na solo, yaakaar naa fi ñu tijjee Ndiaga, Liiru tijjil na la, ñu bàyyi la kàddu gi.
Waaw sëriñ, ginnaaw bañ sant Yàlla, jërë sëriñ bi, sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ Aliou Maana Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi ànd ak wér gu yaram, di ko ñaanal Yàlla Cheikh Mahfou sëriñ ba xalifa ba ne Ngumba Ngewul, di leen ñaanal Yàlla gudd fan ànd ak wér gu yaram, di ko ñaanal Yàlla ay rakam Baye Saaya Adrame, bàjjen Mina, bàjjen Zeyza, bàjjen Deyda, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla gudd fan ànd ak wér gu yaram, di ko ñaanal Yàlla waa Nguraan, waa Bakee Ja, Bakee Njaay, waa Kébémer, ñu tamit waa Touba Kan, xalifa ba sëñ Fallou Seck, sëñ Fallou Kan, sëñ Fallou Kan, maa ngi koy ziar, di ko jox wàcc waayam bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla gudd fan, di ñaanal Yàlla waa Ndeer, waa Ndànk, waa Njaasaan tamit, waa Kébémer, waa Touba tamit maa ngi leen di ndokkale, di leen ziar bu baax a baax, di ñaanal Yàlla sëñ Muntaxa Yàlla guddal fanam tam ànd ak wér gu yaram, ndax weeru safar gi bu mu tëroo ñëpp ñu ngi waaj màggal gi.
Amiin, amiin, amiin.
Instant Sénégal koo mënti wax rek, nga nekk bitim réew, nga nekk Sénégal, foo mënti ne ñëpp benn wax lañ fi wax muy màggal Tuuba nga xamoon ne mooy suñ kanam.
Màggal Tuubaa bi.
Di ñaan Yàlla dugg si bisimillahi rahmaani rahim, yeggalee ko si alhamdulillahi rabbil alamin.
Macha allah.
Di ñaan Yàlla kilifa diine yi nekk si dëkk bi yëpp, ñoom ñëpp leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Waaw, di ziar nag sama mag, sama xarit Balla Gaye 2. Waaw, ndax loolu
Ndiaga ñaata nga am yow?
non Omar yaa mag, yegguñ foofu, mais yaa mag.
Ak lu mën a xew.
Tey nga wax ñaata at nga am rek.
Non, sama at moom dina ko xam quoi tamit.
Parce que moom nee na 80 lan la 84 xaw ma 85.
Non, defal ndànk rek. Omar ay 84 la, 86 yëpp am solo, mais xam na ni moom ak lu mën a xew moom moo nekk suñu mag quoi.
Waaw.
Loolu moom démb la quoi, du tey.
Macha Allah.
Voilà, maa koy ziar tamit, di ko jox wax ci xayam bu baax a baax. Waaw, di ko ndokkal ci tey, ndax xam nga rek moom suñu fierté la si lépp, ndax kenn waxloo wu ma quoi. Tey jii ñun buñ bëggee làmb moom da see jeu.
Yàgg nga ko wax.
Billaay wallaay wa taala, ndax démb la. Gis nga may ñëw école Balla Gaye nekkul daw bëgg faa dugg si moom laa ñëw.
Ndeysaan.
Yàlla xam na maa ngi ñëw fekk ko si wetu terrain basket muy jàdd fii, ma ñëw ba si moom, ma ne grand, man damaa bëgg a ñëw fii di entraîné. Mu ne bu subaa booy ñëw utal ngemb nga ñëw.
Moment boobu.
Yàlla xam na ko, boobu mu ngi jóge si Issa Pouye net, si defet Issa Pouye fa la jógee net.
Ndeysaan.
Ma fekk ko foofu wax ko ko, mu ne bu subaa indil ngemb, ma indi ngemb mu ñëw. Monsieur Anne woo ma ne ma école boo fi dugg da ngay adhéré, da ngay indi say këyit ak 2500 jamono jooju. Mu ne ma loolu ngay ñëw nga adhéré, ñoo xamante ne si école nga bokk, ngay ñëw fii di entraîner école Balla Gaye. Loolu moo fa duggee.
Ndeysaan.
Billaay wallaay wa taala, mu nekk suñu mag nag, mu nekk tamit suñu fierté. Ñun ak lu mën a xew suñu diggante moom Omar, bu ñu jéggee si moom lu négatif ñun du ñu neex, ndax tamit ñun dañuy weex ba xëy dee rek, mënuñu weex tey bu subaa ñuul.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax mbëggeel nit boo ko xasee bëgg rek bëgg nga ko. Nit boo xasee nekk sa biir xol nekk na si, ak lu mu mënti nekk ak lu ngeen mënti jaar jànkonte bu ngeen mënti am, mbëggeel bu fa xasee dugg rek. Te moom xam na loolu bu baax suñu diggante ak moom. Moom mu nekk kenn si ñun, nekk tey koo xamante ne ñun mënuñoo wax si moom loo xamante ne mooy loolu quoi.
Dëgg la.
Ndax diiraa mañ nekkee moom duñ sax taxaw sax di wax si moom ay kii, ndax ñu toll dañ koy gunge nekk ak moom, ñu gis si moom jom ak ngor nga xamante moom la woon demee démb ak barki démb, ñu am luñ ci copier lu bari denc. Ndax tamit doomu aadama noonu la, bu fekkee tey da ngaa nekk ak ñi nga xamante ne say idole lañ, da ngay xool tey tànk bi nga xamante ne moom la ñuy teg nga récupérer fa li ñëpp di ko rafetlu.
Teg ko.
Balla Gaye bi ñu si tolloo def na la muy def te ba tey mu ngi ci. Tey bu génnee si làmb ñëpp dañoo xamante ne génn si làmb. Te làmb ji ñu toll nii, xool làmb ji fi ñu toll nii. Keroog bu fekkoon tey Balla Gaye Yàlla ko may ndam, làmb day gën a avancé quoi. Non, loolu man waxuma ko, gars yi ñoo koy wax souvent.
Ah mais quand même.
Chroniqueur yi da ngay dégg tey jii Yàlla mooy def loolu si doomu aadama quoi. Nit nag chaque jour tolof tolof yaa dee woo baa day am si moom, kenn mënu si ñàkk. Ndax tamit léeg-léeg am na tolof tolof yoo xamante ne maanaam lam lay fànkal sax doo comprendre. Buy ñëw si yow nag du la neex, doo ko bëgg. Mais tamit boo demee ba si kanam di nga xamante ne am na lu bari loo xamante ne buy ñëw rek am na lu mu lay fànkal. Loo gis mu yàqu rek am na lu muy defar si kanam quoi.
Mais mais yow gëm nga ni Balla Gaye bi nga daan gis bëgg ko gisaat, gëm nga ni Balla Gaye boobu mën nga ko amaat ci 2026 beeg yooyu?
Mais pourquoi pas, Omar a ngi nii. Omar tey nekku si làmb bi bañ toog tollul foo xamante ne dañuy ñëw ñu naan ko Omar bàyyi làmb wala yaa quelque chose. Man gëm naa ne tey jii boo ko leeree ni coono yi nga xamante ne mu ngi koy daj mënatu koo daj, Yàlla xam ne du tàggu Masamba, dina woo gaa yëpp ne leen sëñ bi nañ tourné leen, nañ xool leneen. Mais tey jii koo xamante ne day jarate mu bàyyi njabootam, xoola famille ni mu neexee, bàyyi sa famille dem dëddu benn 3 mois nekk sa àll bi di rënku di entraîner, loolu bu amul ngor doo ko def de.
Macha Allah.
Tey jii bëri na fi ay mbër yoo xamante ne kuñ ci paasalo mu dem fee ba demee gisul papa, gisul yaay, gisul kii, boo entraîné tey bu subaa na toog ñaari fan nekk si boppam wala yaa quelque chose.
Dëgg la.
Mais tey ba la làmb jaree def nga tourné sa njaboot dem 3 mois di rey sa bopp ngir benn jour boo xamante ne mooy loolu, nga ñëw suñ borom dogal li ko neex si yow, da ngay boole gëmaat Yàlla taxaat sa ndigg ba mu dëgër, xam ni du jeex quoi, li ci kanam mooy dàq.
Dëgg la. Dëgg la. Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa Thier Balla Gaye aussi mi ngi nii toog tey, rakam moo ko seet si comme ni mu ko waxee moom Ndiaga. Waaw, doon fi indi li nga xamante ni mooy trophée bi ginnaaw bu mu jógee ci ordinateur. Mon ami cukk di wala Omar Sakho, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Serigne, maa ngi lay nuyu, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu si tamit mbokk yi am jàmm yi, di nuyu Ndiaga bu baax a baax, di nuyu vraiment képp ku ñuy seetaan, di ko féliciter, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko ndam yi nga xamante ne Yàlla moo ngi ko def, Yàlla na continuer ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal suñu mag Lirou Diane, Yàlla dafa ko jàmm ak tawfeex ak tawsiir. Di wax vraiment bàyyi itam yëpp ñëw tey seet si ma, dama ci kontaan bu baax, am ci mbégte. Am na doomu sénégalais moo ma seet si, doomu Guédiawaye aussi tamit moo ma seet si.
Yaakaar naa retrouvaille bi nit ñi gën ñu ko gis sax, tey nag la ko suñu borom dogal. Tey bu mu tëddee dugg ci biir kër Nga gis ko, ça te fait quoi? Lan la def si yow?
Non, fii nag retrouvailles am fii, parce que xëy na yéen li ngeen di bëgg di gis chaque jour rek moom ngeen di bëgg gis, mooy télé bi nangam ak nangam. Man Ndiaga ñu ngi wax téléphone, ñu ngi wax lépp, suma waay la. Sama jour combat ñëpp gis na ko, sama combat yëpp sax ñu ngi koy gis, mu ngi toog ci biir kër gi, mu ngi toog ci lépp vraiment. Donc lii dara bettuma ci moom ci lu baax.
Mais mag bu mel ni Lirou Diane tey, Guédiawaye am sens am ko mel noonu muy fédéré, parce que bëri na li nga xamante dafay li ci biir Guédiawaye ay jafe-jafe, moom nga yor ko sama biiram ñëw ba tey ñëpp nekkaat ci jàmm. Tey mag bu mel ni Lirou Diane lan?
Ndax man souvent combat Omar yu bari damay gis may ànd, mais lu bari man damay bëgg di ñëw ànd Aziz, nekk si wetu Aziz bu dégg bëccëg suba ngoon. Ndax Aziz dama xam li muy daj. Combat barke yonent bi du nekk sans caaxaan. Koo xamante ne sa waay affaire yi day métti ci côté quoi. Man nag dama koy jege di ko soulager souvent, lu bari ba dama koy jege di ko soulager. Moo tax tey combat Balla Gaye bu taxawee, man du ma bëgg sax nekk si wetu Balla Gaye, si wetu Aziz laa bëgg nekk. Ndax du toog, day jaabante 24 heures.
Waaw.
Xoolal bu taxawee tuuti mu ngi kii, da ngay wax ak moom Aziz, mais da ngay leer ni kii pression yi day dem.
Nekk fi. Dëgg la.
Waaw, te loolu ñun xam nañ ni mu mel ci Omar. Moo tax tey ñun dañ koy jege souvent di ko soulager, di nekk ak moom. Pour tey bëgg tey muy nekk si làmb ji, di bañ a fàtte ay détails, di bañ a fàtte ay mbir, ndax souvent affaire day métti.
Dëgg la.
Billaay wallaay.
Mu làmb ji jeex, yaakaar naa ñu bëri am ñoo xam ne naan bu doon seen sogo tey si ay fansam Balla bàyyi làmb, xool leneen lu mu def, ñoom ñu am jàmm. Tey lan ngay wax si loolu ak bu amoon conseil boo koy jox par rapport ak loolu, lan lay doon?
Non, dañuy wax rek, xam nga tamit sa waay Omar mii du mag quoi. Barke yonent bi, c'est que ñun xamante nañ quoi. Xam nga Sénégal boo teelee prouvé, teel a wone, xam nga dafa teel a jël roi des arènes. Moo tax fi mu toll nii ñëpp yóbbu nañ ko âge ñoom Eumeu Sène ak ay âge ñoom Bombardier. Ñun loolu mooy problème bi quoi.
Dëgg la.
Mais Balla Gaye, Modou Lo moo ko mag. Modou Lo tey bu dee Modou Lo dem na fi tey ba taxaw nekk roi des arènes, taxaw di tenir, te kenn waxul ci moom côté retraite.
Waaw. Waaw.
Ñu taxaw ko ne Balla Gaye, ñu ne daa war retraite, daa dem fii, daa dem fii. Ndax
Te sama nekkul Modou nu mu nekkee si yenn kii moo tax yenn performance, yenn dynamique de victoire yi.
non, maanaam yooyu ak àdduna ñoo ànd. Gis nga àdduna, sport bi ñuy def ñun, sport bi ñuy def dafa nekkul loo xamante ne lisitul quoi maanaam. Ndax tey jii ñun xamuñ performance. Mais tey jii bu doon sport dafa nekk niveau international, kon instant yi Omar force mu ngi nekk digg dooleem, amul sax ma dem te ñëw.
Dëgg la.
Mais sport bi dafa ànd ak ay gas, ay kàmb, ay surux. Da ngay jaar gauche, ñii jaar droite, ñii ngay gas fii, ñii di suul fii.
Droite.
Mais bu doon tey dafa nekk sport bu naturel boo xamante ne mooy loolu. Xam nga ne bu doon dañoo teg benn bool fii, ñu ne ko amul doole doo lekk, bëri bari luñ lekk, barke yonent bi. Mais tamit xam nga làmb ji ku nekk gis na lim àndal. Mais tamit jour défaite tamit du jour ndam. Voilà.
Macha Allah. Keroog waaw kon.
Tey jii tey jii Balla Gaye li mu fi def, maanaam Yàlla koo dimbali leeral yoonam si benn côté mooy lan. Dafa ñëw bëri ay magam, bëri ay raqam, ñëpp cadré, ñëpp daan daan ba daan roi des arènes, koo xamante ne ñëpp dañ ko fay bàyyi, comme ni ko suñu papa Liiru waxee. Koo si mbër boo si wax mu ne conseil laa soxla kii, ndax ragaloon ko si côté boobu performance. Mais moom ba mu ñëwee da see toll xam ne tey jii bëri wala kii amul leneen lu mu xalaat.
Dëgg la.
Daa ñëw bëri moom daan ko ñaari yoon si benn tàkkusaan. Léegi nag ñu bari nag si Sénégal, maanaam am na yenn esprit sauvage yi dañ koy jël di ko def seeni bopp.
Muy lan?
Sport la woon, maanaam bëri nañ daan na. Mais tey jii Balla Gaye bu bëree ba suñu borom dogal leneen sax, am na ñu bari dañuy ay lii moo nekk fii, lii moo nekk fii.
Waaw, ñu bari dañu jàpp ni waaw.
Yooyu lañ war a jël tegee ko nee te xamante ne xool Yékini ba mu si tolloo def na la muy def si carrière am, def na ko mu am solo, ñëpp di ko rafetlu. Balla Gaye bi mu si tolloo def na la muy def te ba tey mu ngi ci. Tey bu génnee si làmb ñëpp dañoo xamante ne génn si làmb. Te làmb ji ñu toll nii, xool làmb ji fi ñu toll nii. Keroog bu fekkoon tey Balla Gaye Yàlla ko.
Wala geste bu nice mu koy dox chaque jour, maanaam ñi bu sañoon ñëpp dañuy continuer nekk ci jàmm, ñi nekk ci jàmm. Mais Guédiawaye amul jafe-jafe, maanaam mu mel ni tey sa bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, léeg-léeg nga mat sa làmmiñ te doo ko tey, après danga koy seet.
Dëgg la.
Loolu am na fépp. Ah, kon on peut pas que ñu naan Guédiawaye ak jafe-jafe. Non, non, fii amul jafe-jafe.
Gëmoo woon jafe-jafe am na fi.
Non, amu fi, amu fi.
Ok, Ndiaga ak ordinateur, yaakaar naa seen combat ñoom ñaar keroog, ñu bëri dañu jàppoon ni lu fay am ordinateur moo koy def, ndax man bëri macha Allah, te durant ces derniers combats dañu gisoon dafa commencé xeex. Keroog Ndiaga xeex ak moom, dóor ko mu daanu, combat bett la.
Non, Ndiaga dara bettu ma ci moom. Man xam naa ne mbër la, ñi ñee ko bëgg a jàppee comédien, jegewu ko sax.
Ah, gars yi day comédie de.
Naan sukk doo te yóbbu say oom nekk moom lay def.
Waaw.
Te man d'accord naa ci moom. Mbër kaamil la, mbër kaamil la, kenn daa ko bëri, kenn daa ko def leen.
Mais àdduna day toll foo xamante ne il faut nga am ne nooy doxalee. Ay stratégie la. Te lii dama koy ñaan stratégie mu gën a yokk.
Mu gën a yokk.
Waaw, na gars yi na nëbb daal li nga xamante ne gars yi xamuñu ko.
Mais pour mu am combat day métti quoi.
Waaw, macha Allah, gabareem la ak du ragal, ñeme na lu muy def, donc moo tax. Mais actuellement comme mu ngi yow wéri di daan, ñëpp dinañ ko ñeme. Waaw.
Balla Gaye 2, yaakaar naa ñu bëri xam na ni depuis sa combat yi ba léegi da nga am tawat, sa ay supporters ñëpp ñu ngi am njàqare parce que am na ñoo xam gën nañ la gis, ñu ngi xaar sa communication nga wax leen moment bi ñu toll nii, sa feebar bi ñu toll mi ngi avancé, yaa ngi sentir tan wala sentir tan. Tey bu amoon looy dalal seen xel, lan lay doon say supporters?
Waaw, maa ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm, di leen baalu ak di baal ñëpp ak di wax ne maa ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di wax ne en tout cas wax ci bëgguma ci xóot en 100%, mais daal maa ngi sant bu wér, di wax samay supporters yi maa ngi ci jàmm, di leen remercier, di leen baalu ak encore une fois, loolu laa leen wax. Te xam naa bu baax fi ñu toll ci man, man tamit c'est la même chose. Mais maa ngi rafetlu geste bi nga xam si tamit Ndiaga moom la def, moom la doomu Géejawaay yëpp def.
Ndiaga def na ko.
Jackson def na ko, Guy gi tamit numéro 2 def na ko, moom def na ko ak keneen ak keneen.
Ndeysaan. Dëgg la.
Écurie bi Géejawaay yëpp, boo yëpp fii lañ daan nekk chaque jour 24 heures sur 24. École de lutte Balla Gaye, école de lutte Mor Fadam, Ndiaga Sarr, Géejawaay gi yëpp lañ fi ñëw. Grand Lirou, c'est la même chose. Kon donc saa kees noonu, Lamine Faye, donc kenn bàyyiwuma kenn parce que ñoom ñëpp chaque jour ma gis seen. Donc wane nañ wax dëgg Yàlla seen cofeel ak yéene bi ci man toujours mu ngi fii. Waaw, donc on est en ay famille lañ quoi, on est en famille, oui.
Ay famille ngeen.
Donc loolu la. Maa ngi leen di remercier bu baax, maa ngi leen di sant bu baax, di sant képp kuy supporteru Balla Gaye de, di la jaajëfal, di la wax merci beaucoup encore une fois.
Mais combat bi keroog noo ko seetaanee Eumeu Sène Franc?
Jaajëf. Non, jaajëf, jëriñ dugg ci gaam yooyu.
Mais may ma loolu rek waaw.
Non, jaajëf, ma dugg ci gaam boobu ci
Macha allah, macha allah, instant dafa nekk si sous contrat, sa contrat am jeexagul, moo képp ko recherche rek du bëgg a dugg si yenn détails yi, dañ koy nangu vraiment. Thier, yaakaar naa mi ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Dañuy jox Lirou Diane rek le monument mu tëj, ñu laaj est-ce dana màggal wala du màggali cette fois ci, dana dem wala du dem, mu tëj def ñaan. Xam nga moom mooy le grand fédérateur Lirou
Su dee loolu moom bëgg a laaj, jarul nga may dékk micro.
day màgg.
Diane.
Ma ne su dee loolu moom bëgg a laaj, jarul nga may dékk micro.
Non, dama bëgg nga tëj xool geste bi nga xamante ni sa doom, sa frère def na ko Balla Gaye ak Ndiaga Sarr.
Waaw, da nga may laaj ci loolu, waaye soo taxee di ma wax
Waaw, xaaral ma ñëw, xaaral ma si yow, yaay tëj, xaaral ma ñëw si yow.
jox wa jox ko.
Bàyyi loolu mooy tëj.
Waaw.